Di leen wax ni naam 2 at yi déggulee leen woon ñu woon. Li ko waraloon moo gàllankoor cérémonie yu bari, te moo doon feebar bii. Di wax ni ren nag, bu ko Yàlla dogalee, dina am incha Allahu na mu daan amee, fa mu daan amee. Góor gi, wax naa la léegi ne la 24 yoon la ànd ak ñun ci salaatu tasbiix yi. Waaye nag sëriñ bii di Muhammadunil Habib jël drapeau bi, ànd ak ñun ak ay waajuram ak i rakkam de 94 ba bërki démb, ak 2 at yiñ ko jullewul bi, maana def na ko 26 fois après le départ de son papa. Lépp nag di yokkute, at bu ñëw gën a yaakaaru, waaye gën a organiser wu ci ndimbalu li nga xamante ni mooy lujna bi. Ren nag, incha al xaaliq, lañ leen di woote waat ca même place ba, waaye le 6 juin, incha al xaaliq, ca Madinatul Munawwara, incha Allah, di tolloog lundi. Salaatu la nag ak tasbiix yi, mel na ni ñaari yëf la yoo xam ne benn bu ne ba mu séparé woo mën naa demal boppam, ndax salaatu kese boo ko waxee istilaahan wa lugatan, ñaar yëpp benn bonu ci. Waaye tasbiix it moom, boo ko gisee, buñ la laajee ci univers bi loo xamante ni jaamu goo xam ne ñépp ko bokkandoo ne mooy tasbiix, ndax wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Ñoom ñaar, kenn ku ne wéetoon nga di def yëf, ñu faf leen dàmbale nag, dàmbale leen moo tax mu am doole. Wax naa la salaatu yi bari nay façon, bari nay tur, dem na ba ëpp 20 ak lu topp. Salaatu subhi boo ko déggee xam nga ko, zuhri boo ko déggee, asri wala salawaatul xamsa bil majmu, yooyu ay tur la. Salaatu shafi dégg nga ko, salaatul witri dégg nga ko, salaatul jumaa dégg nga ko, salaatul mayiti dégg nga ko, salaatul xusuuf dégg nga ko, salaatul kusuuf dégg nga ko, salaatu istixaara dégg nga ko, salaatu tahajjud, yooyu yëpp ay salaatu la. Waaye bii nag salaatu at tasbiixi mu am doole, nga xam ne yàgg na fi nag, du lu bees, mu ngi woon ci téere yi. Waaye nag lii nga xamante ni moo xew ba Xaaji Ibrahima génne ko, bëgg àdduna bépp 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 tàqali ko bàkkaar. Teel ñun daawuñu dem campement, dañ daan toog rek ba mu pare ngir amuna mi nga xamante ni moo mujje woon nekk 26 bonnes années après ba góor gi demee ci wetu Baay Habib mii nekkoon taaw, nekkoon baay avant premier yi. Bi góor gi nekkee ci biir dundam sax, këram lañ ko daan def ngir wane ni moom la. Am na ñoo xam ni mën ngaa waat ni bi abasa bi commencé, ma wax la ne la en tout et tout 49 fois lañ ko def, ak ñaari absence yi ñuy def nii moo lay wane ni moo lay jox 52 ren. Waaye mën ngaa waat ni amul benn abasa bu mu tardé.